Baye, tey kan moo la jox wala ban nga indi wala ban lan la?
Tey dañ maa jox. Waa Facebook ñoo ma fëlee fii tey ci thème. Abdou Wane la tudd, Abdou Wane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Abdou Wane nag tey thème bi ñu jox dañ koy fas yéene faram fàccee ba mu neex. Waaw, benn noon na duma faale benn noon, reetaan leen. Ah.
Turam.
Te damaa tudd tur pour wane ne dañ maa jox thème. Merci. Ayca, Abdou Wane moo ñu jox thème tey sukkaa ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom moo di problème la boo xam ne dañu ñëwati rek ci goro yi. Moom nee na yaayam dafa jël ki nga xam ne moom moo di jabaru rakkam teg ko ci kaw jabaram, te jabaram sax moom mooy def lépp, mooy toggal yaay ji, mooy yekkal yaay ji, te jabar rakkam boobu jàngalekat la. Ku nekk xam na ne horaire jàngalekat, seen emploi du temps xat na xat goo xam ne yéen yi duñ ko mën. Mais moom seetlu na ne à chaque fois daal yaay ji, même bu gan ñëwee sax, buy présenté goro bi sax, kee lay présenté. Tey nañ dem waxtaanee loolu, wàcc nañ wàcc, dañoo wàccoon ci askan wi waxtaanee ak ñoom. Nañ seetaan élément bi dellusiwaat.
En général, bon, goro yi, mère yi, yenn saa yi dañuy indi différence tuuti ci seen sëyu doom yi daal, parce que ki amul itam nekk deful dara, nekk ca kër ga di liggéey, kooku itam am na njëriñam. Ki nga xam ne itam am na itam ñëw di indi apport am itam am na njëriñam. Donc c'est à la mère de famille daal moo war a am benn taxawaay boo xam ne daal dina dimbali ay njabootam pour ñu bañ a am ay divergence daal, parce que bu faree fii rek dina indi problème. Waaw, ki liggéeyul ak ki am, ki am ku amul yëpp, ñëpp am njëriñ daal dans la vie. Waaw, le respect daal, le respect daal, loolu mooy àdduna daal. Waaw, jàpp ñëpp comme say doom, parce que say doom itam dañuy génne dem di sëyi ji, bugguloo leen ku leen maltraité. Donc jàpp ñëpp comme say doom daal, bu ko defee sa doom yu góor itam juboo daal.
Waaw, loolu de lu xaw a yéeme la tuuti, mais nag loo gis ci àdduna ab jaar-jaar rek. Te ñaari jabar ñu bokk benn jëkkër, bu dee seen jëkkër moom def na lu ko war ci seen diggante, mu des goro bi. Goro bi boo xawee jàdd, goro bi tamit dafa war a xam ne doom bi comme moo jur ñaari, moo jur jëkkër ji, jëkkër ji moo indi ñaari jabar yëpp ci kër gi. Même bi dee sax am na ku ko gënalee ci xolam, bu mu ko fesal trop te ba ñëpp xam ne kii moom rek nga féetoo ndax am amam, parce que loo gis àdduna jaar-jaar la rek.
Li ma leen di conseillé mooy nañu yamale, nañu yamale, parce que jabar ñaari, bu amee ñaari jabar da nga leen war a yamale. Mooy loo gis ci àdduna rek muñ, parce que boo muñee rek, bu soobee Yàlla, bu Yàlla defee jàmm doo rëcc. Dafa jafe nag jamono bi, muñ rek laa leen waxal, ñu toppal sa seen jëkkër, muñal leen. Moom tamit dafa war a seet Yàlla moo ko jox lu mu am, mu yërëm ki nga xam nga ne amu.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Suka, nee naa la cas bi bu ñu koy waxtaanee tey, dañuy jël faute bi yëpp jox ko ki nga xam moom moo di goro bi, ndax goro nag suka la kenn laamtewul ne am na problème yoo xam ne lu njiig njaaka ñoom ñooy njaak. Am na goro yu baax, mais tamit am na ñoo xam ne ñu ngi sonal seen jéegu seen jabaru doom yi ci kër gi. Te nag man dama naan sa doom bu àndee jabar ci kër gi, da nga ko war a def ni sa doom. Boo ko defee ni sa doom rek, foog naa problème du am. Mais le fait que nga ne kii mooy jàngale, kii mooy liggéey ci kër gi, damay jël kàddu geeg jël lépp jox ki nga xam moom mooy jàngale, loolu intérêt moo la lu ci biir. Ndax bu nekkoon da nga leen yemale, xooloo, amul benn dara loo ciy xaaj wala loo ciy seet, foog naa doo jël bëgg-bëgg bi nga naan bëgg nga ko. Te loolu sax dama naan du bëgg, du bëgg, parce que yow nit ki xaalisam nga gis, kooku mooy wàcc jox la 1000 francs, mooy wàcc andi la sërica, te pourtant kee beneen jeeg bi toog ci kër gi, boo tilimee mooy fóot, kooku mooy defal lépp. Pour man gërëm gi nga war a gërëm kee sax waroo ko gërëm kee, ndax nag yow tollu nga foo xam ne li la war mooy uuf njaboot gi. Mais boo demee bay andi ay problème, di jéem a xaaj ak seet, di nga andi ay complications yoo xam ne ci diggante ñaari doom yi nga xam ne yaa leen bokk jur, muy ñaari góor ñooñu. Tey ki nga xam ne moom mooy rakk andi doo andi jabaram, jabar am xaalis, nga jël ki nga xam moom mooy taaw amul xaalis, jabar amul xaalis, nga koy minimiser. Mu doon loo xam ne sukaa dafa ñaaw te dafa nekk loo xam kenn rafetlu ko. Te bëri na nag ci kër yi léegi, bëri na ci kër yi, bëri na ci kër yi, jéegi ñu ngi souffrir, souffrir boo xam ne souffrance boo xam ne kenn xamul fan la yem, kenn xamul. Déjà sax yow yaa ngi ci gis sëyu tas yoo xam ne ndax goro yi, sëy yaa ngi tas ndax goro yi, te mu nekk loo xam ne amoon na amaana sax mënoon na ñàkk, ndax goro gi nga xam moo war a defar sa sëy, moo war a tey jii fexe ba yow ak sa borom kër complicité bi ngeen war a am sax moo ko war a jéem yéen ñaar pour ngeen juboo. Tey kooku bu taxawee fas yéene yàq, kan mooy defar? Kan mooy defar? Mu doon loo xam ne kenn rafetlu ko, Souka Mbaye. Donc man jeeg bi nga xam moo ne ci kër gi, dama ko naan na yokk muñ lekk, ndax man du ma nangu nga sëy sa sëy pare bugg a sëy sama sëy, bugg maa teg matit métit tamit ma koy nangu. Man dama naan na ko def comme ndeyam, na ko def comme yaayam, loo ma munti teg ma tegoo ko. Li mu koy def noonu yàqalu ko dara.
Mais na continuer liggéey bu mu ko doon liggéeyal, na ko def li mu ko li war ci moom na ko def, parce que ëllëg a tax. Mais dafa am ñoo xam ne tamit seen goro yi bu ñu leen defee benn, ñoom tam ñu def leen ñaar. Mooy ñi nga xam ne dañuy defanteeg seen goro yi. Le fait que mu ne moom mu ngi toppatoo kee, mu ngi faale kee, kee moo koy jox xaalis, kooku la lijjanti. Ah, man tam damay téye li nga xam moom laa waroon def ci moom, di jéem a defanteeg moom. Déedéet, bu mu def noonu. Na def li ko war rek te xool ci jëkkëram te xam ne moom sëy moo ko fa andi. Donc na sëy sëy bi mu jeex. Ki nga xam ne nag moom bugg ko, war na ko ne bugg ko carrément, bugg ko lijjanti. Na def li ko war rek su kaambay mu jeex. Tey lii la ñuy waxtaanee, dañuy jàll jox Omar kàddu gi. Mu daal di ci wax xalaatam.
Di nga dañuy faral di wax naan ku war a defar bu yàqee mu ñaaw.
Wallaay.
Te am na ñoo xam ne danoo am nattu, xam ne kii yaa ngi wax sax intérêt fi mu ne, mais am na ñoo xam ne dañuy far sax ba fara ku leen defalul dara. Maanaam jàmm ñoom ñoo ko bëggul. Maanaam Yàlla da leen a teral te xamuñu ko. Xamul da yow sa ñaari goro doon ay peccorgo, boo leen yamalee tëddee ndey ji Seex doon njaaxaanaay, yow benn may nga jàmm sa bopp, mais may nga jàmm sa njaboot. Ndaxte bu dee ni da nga far ci kii, boot kii, booti kii, du ñàkk ni tamit say ñaari doom yi nga jur doon indi fa soxna yi. Ñoom tamit mën nga leen a xaajale yow moment boobu ngay diviser ñaari soxna yi, mais yow yaa ngi xaajal sa ñaari doom yu góor.
Waaw.
Kon yow li yaa ngi doon def loo xam ne tey jii sa bopp ngay njëkk a gaañ. Beneen bi ci topp mooy bu dee yow da nga jaboote jabootu jigéen, ñoom ñëpp bokkuñu personnalité, pourtant doom yi nga am yow ñu doon ay jigéen, boot nga leen, suturaal leen, muñal leen. Ni nga muñale woon say doom ak seenu sikk ak seeni bang-bang ak yëpp, mais muñal ga nga leen muñal. Mais bis boo ko muñalee doomu jàmbur mën a nekk ak ñoom.
ñëpp.
Pourquoi nag yow nga mën a muñal say doom na doo muñal doomu jàmbur? Loolu aussi problème la. Teg ci nit ki la Serigne Fall doon wax, comme ñu ngi ci jamonoom, nit ki ku ko mënul muñal ay bang-bang matoo kilifa. Maanaam nit ki pour nga mat ko kilifa, il faut que yenn taar yi nekk ci moom di ay bang-bang nga mun ko muñ. Mais am na ñoo xam ne diviser pour mieux régner la ñuy def. Maanaam division boobu da leen di arrangé. Mais kenn gënul ci yow, mais ki lay toggal ba dara dul dara, di la fóotal ba dara dul dara, di la toppatoo, baax ci yow, mais aussi génne la waañ.
Ki lay fóotal. Dëgg la.
Tegg la njël. Pour man bu intérêt doon am ci kooku nga jëm. Mais am na ñoo xam ne danoo bëggul lu baax te bëgguñu ko baax. Te nag wala fi neen ku baax sonnul, ku bëgg a baax sonnul, ku bëggul baax te bëggul ku baax koo sonn.
Tey ma affaire de
Omar tey moom siif nga lu am doole.
Lay ku bëgg ku baax sonnul, ku bëgg a baax sonnul, ku bëggul baax te bëggul ku baax
kooko sonn. Waaw, Salam Diallo wax loolu de. Menga Ngor.
Mooy joxe de yow yaa moom.
Ah d'accord.
Aïcha Alaaji Saa.
Waaw koy, merci.
Su ko am na baatin. Voilà. Xam nga sëy muñ la. D'abord nit ñi dañu war a xam ne bi ngay sëy dañ la wax muñal.
C'est tout ça.
Mais gis nga boo xasee bay takk jabar it, yow moom ku góor ki it da ngay muñ. Parce que da ngay nekk ci benn situation boo xamante ni bu doy waar nga ne.
Bu confuse, bu
Ba leen saa yi da ngay takk jabar, suñ ko tegee lu dul yoon nga wax ci ñu ne jabar jee ko jiital. Yow yaa ngi nekk ci milieu bi. Boo gisee ni sa jabar teguñu ko lu dul yoon nga wax ko sa kii, ñu ne sa yaay ne dañ laa jiital. Te bu sa yaay defee lu dul yoon sa jabar wax la ko, doo mën a xam ban position ngay taxawee. Soxna si nag li nga xam ni moom lañ ko waxoon ci njalbeen gi, ba ngay sëy ñu ne la muñal, muñ googu nag ngay jël xam ni ndekete lii mooy li nga xam ni moom mooy liñ ma doon wax. Nga boole lu la neex ak lu la naqari, muñ ko di liggéey, continuer c'est lool. Parce que bu boobaa du nit ki moo lay fay, suñ boroom a lay fay. Mën na la ko fay fu ne nag ci sa njaboot et cetera. Amul kenn koo xamante ni kii def nga lenn muñ ko te sunu boroom tax te pay du am.
Te fay Bis ñëw fay la billaahi.
Que ni nag pare saa nit ñi nag dañuy bëgg a gis ci ni mu gën a gaawee mbir mi réglé. Parce que xam nga tey dafa am ñoo xam ni kenn mënut ci ñoom dara. Muy way jur wuy def naka sudut noonu. Di ko def nag ci mooma neex.
Maa tey.
Mënoo ci dara.
Billaahi.
Sa jëkkër munu ci dara. Mun te régler problème boo xam ni ki koy def da ko def te mooma neex. Munu ci tus. Nu mu koy def? Bu génnee kër gi dem yoonam ñu ne bàyyi na ndey ja. Mu wër fu ne Ak li ma daj ci moom, jigéen da la àndal ba ma.
Jëndee na ma jigéen.
Comprendre nga, jëndee na ma jigéen.
Te ku jabar xat.
Yaa ngi dégg?
Jabar koy génn.
C'est que yooyu mooy yi nga xamante ne bi mooy problème yi am. Donc nag ñooñu nag di maire yi, xam nga lan lañ war a xam? Nekkoon nañu ay jeeg daan sëy ci kër ya. Lu tax ñoom lañ leen daan bañ a teg, lañ daan bañ ku leen ko teg, tey ñoom ñu dem bañ toog ci donkaasi di bëgg léegi ñoom di ko tegaate? Est-ce dañuy fàtte seen démb? C'est que nit ki waruloo fàtte sa démb. Tey jii lépp loo gis tey, ku ñu teg souffrance bu mel nii nga wax, daf cee war a jàng ba bu ëllëgee moom mu bañ koo teg keneen. Mais gis nga ëllëg moom mooy taxawaat ci même position boobu, nekkaat yaay, même situation bi continuer di ne.
Mel na kuy vengé wu.
Mu am ku mu féeteelaat ci doom yi, kooku lu mu def neex na ko, jabaram lu mu def neex na ko, ay doomam lu ñu def neex na ko. Am na ñoo xam ne dañuy am seeni sët sax, sët bi nekk nii, sët bi nekk ne, mais yamale googu duñ ko def. La plupart ka ñu gën a bëgg moom chaque jour Doomam la ñuy kii.
Day fes. Doomam la ñuy boot. Di tam-tame.
Moom la ñuy tam-tamal, moom la ñuy toppatoo, moom la ñu loolu. Te xale yi duñ mën a comprendre loolu. C'est que yow li lay naqari après, yow mi yaay ji wala yow bi nga xam yaay jëkkër ji, mooy da ngay xam ne yow peut-être mën nga ko comprendre, mais xale yi ñoom mënuñu ko comprendre.
Déedéet.
Non, non.
C'est que loolu mooy doon li nga xamante ni bi mooy problème. Mais en tout cas yamale sax yombut. Tey nit ñi bu ñu amee ay doom, Faawu ñu am ñoo xamante ni bi ñoom la ñuy gën a féeteel.
Am na koo xam ne moo ci xale.
Que ni nag nit ñi nañ jéem am esprit daal di te xam ni loolu pour moom la quoi.
Am loo xam ne nit ki da koy garder pour moom.
Xam voilà.
Am tuuti esprit de
Garder pour
Xam nga tey yow mën nga am say doom ku ñu ko gën a bëgg, mais Waroo ko feeñal quoi.
Mais da koy garder.
Waroo feeñal ne diw laa gën a bëgg.
Moo gën a fës.
Il faut que nga jéem leen a yamale comme ni ngay wax, ni ñuy waxee ne la boo amee ñaari jabar yamale leen. Am na ko ci gën a bëgg.
Ndeysaan, wallaay.
Mais il faut que nga jéem a yamale li nga xam ne mooy mbir moomu. Loolu nit ñi dañoo war a jàng loolu.
Dëgg la.
Te loolu c'est très important. Mais en tout cas wax dëgg fa Yàlla, goro yi ñi ngi wax naan kii dëkkatuñoo ak ñun, mais ñoom it nañ xoolaat seen toogaay. Parce que am na noo xamante ni bi bokk na ci li tax gars yi di dem, donte sax ñu ci bari dañuy dem mënuñoo samp kër, mais dañuy taxawal appartement.
Parce que parce que dëkk jël
Daal di dem parce que dañuy dem beneen
Bëgg jàmm, waaw.
La la fi wax.
Wolof nee na dëkk yóot yóot leen ci Waaw.
Jëloo ci dàq.
Dëgg la.
Waaw, yóot yóot la te ba mooy loolu. Donc loolu la pareen saay. Voilà.
Dëgg la, Fatou.
Waaw, macha Allah, di amati na solo li nga indi ci goro yi nga xam ne ñu ngi gënatle seeni goro ci biir kër. Mu nekk nag ay actes yu ñaaw yi nga xam ne ñenn ci goro yi ñu ngi koy def. Ndax goro pour man da nga war a tëddee njaaxaanaay, nekk ndey ji Seex, ndax yow yaa jur jëkkër, moo xam taaw la wala caat la, yow yaa jur. Kon bu ñu indee seeni jabar ci kër gi, bul xool ki am ak ki ñàkk, ki mën ak ki mënul, yemaleel ñëpp, boot leen, te nga xam ne ñoom say goro lañu. Te defe naa ne saa wax na ko sànq, bu fekkente ne ba nga cay toll yow bëggoo woon benn goro bu la teg yenn pression yi, bu la néewal doole wala bu la def naka su dul noonu, pour man waroo ko mën a teg sa goro. Te ñi koy def
Ma yokk ci dara, comme man ak Omar mi ñu nekk ay frère, mu nekk sama mag, ma nekk rakkam. Sunu wayjur di doxalee noonu, que ni mu féeteeg Omar. Bu tamit mbir mi demee noonu ba fës, Omar mii tamit dafa am kii wu réglé woon problème boobu.
Position. Boobu.
C'est ça.
Mais bu ko réglé wul it tamit rek moom it loolu tamit am na ci part de responsabilité.
Day ëpp doole.
Bien sûr.
Parce que tamit il faut pareen saay nga réglé yenn yi quoi, daal di wane ni lii warta ne.
Waaw.
Waaw.
Ah, jug wax ko.
Nga wax ko.
Waaw.
Wax ko yow mi nga xam ni ci yow lay féete.
Dëgg la.
Nga wax ko ko quoi, xamal ko ne ko moom lii warta ne.
Dëgg la. Dëgg la, dafa am ñoo xam ne dañu am faiblesse su wax dëgg. Non, wax dëgg en général, moo xam ci waajur, man pour man sa baay, donte que sa baay la moo la jur, bu la tere dara tere wax dëgg ki la jur, moo xam sa yaay la, moo xam sa papa la. Boo tolloo ci war ko wax dëgg, donte que ne da nga ko koy wax mu mere la, mais wax ko ko ak yar ak teggin. Mais ñu bëri dañuy ragal a wax li nga xamante ne mooy dëgg seeni waajur. Sama papa la, su ma ko waxee lii, sa papa waxal ak moom dëgg, mais bu ko dépassé. Sa yaay waxal ak moom dëgg, mais bu ko dépassé. Mais bu dee yaay joo xam ne macha Allah day tas kër, ah, jur na ba pare di tas, parce que moo fi nekk jur ba pare di tas, mooy di séparer, comme thème bi nga indi nii, mu nekk loo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund ci kër yi, ñii di ci dem bay feebar, di ci jële ay feebar yoo xam ne kenn mënu la ko wax. Lu tax mooy seen goro moo leen ko teg. Ñenn ñi sax dañuy oser di dem bay liggéey sax Seen jabaru doom déddatle seen jabaru seen, waaw, am na fi déddale seen jabaru doom.
Pour génnee ko.
Ah, moo xam goro bu góor la wala jigéen, parce que ku wax ci bii wax ci bële, goro bu góor ak bu jigéen ñëpp dañuy def maanaam naka sudul noonu ak seeni jabaru doom, wala mu lay toggal ngay saboote togg yi mu nga xamante ne moom la lay toggal. Loolu man dund naa ko, maanaam gis naa ku ko dund teg ci sama bët bi, te mu nekk ay actes yu ñaaw. Togg bi dafa saf xorom, mënumaa toggal lu ma mën a lekk, nangam nangam, ba kooku sañatu la togg sax di la indil. Mu nekk loo xam ne dama koy ñaawlu, te bépp goro rek war nga xam ne sa doom, maanaam bu la indilee rek, nu mu mën di ma rek jëlal nga defar comme sa doom.
Dëgg la Fatou. Macha allah, nice na suka.
Man damay wax ni que Didi, ku am ay doom doo sonal doomu jàmbur.
Mhm.
Soo amee ay doom yu jigéen ñu nekk ak yow,
Mhm.
maanaam comme man, sama yaay dem di sonal ay doomu jàmbur te ñooñu bàyyi seen kër yaay,
Mhm.
Mhm.
bàyyi seen kër papa, ñëw ci sunu kër def di fa sëy.
Mhm. Mhm.
Sama yaay di leen sonal, man damay sëy, man bu ma demee dañ may sonal.
Waaw.
Mhm.
Ndax loo def doomu jàmbur ñu def ko sa doom.
Mhm.
Nit da ngay am nooy da ngay tëddee ñaaxaanaay, surtout nga jur ay doom yu góor.
Mhm. Mhm.
Di leen gënaatle. Gis nga, di nga gënaatle kenn ki, soit dina la ko wax wala mu am loo xam da koy téye ci biir xolam, day metti torop ci moom te du la ko wax.
Mhm.
Soit mu ni jabaram muñal, del muñ, wala jaxasoo am, réeroo am, mag ak rakk yi xuloo ba du kenn kenn ku ne doo mën a gis sax sa morom, ndax jëppi nga koy jëppi, te loolu lépp waajuru jigéen bi moo koy def.
Mhm. Waajur wee ko indi.
Mais tax loolu moo tax jigéen gu nit ki nga xam ne mooy yaay, yaay dafa war a tëddee njaaxaanaay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kan sa goro ki nga ci gën a bëgg muy say doom, ku nga ci gën a bëgg bu ko wane ba di ko wane ci li nga xam ne rek moo di ay doomam. Moo tax nit da nga war a maanu, da nga war a am noo xam ne da nga koy def, da nga yow daal rafetalal rek, lu
Mhm. Mhm.
Mhm.
nu wax rek nga rafetal ba nuy gërëm.
Te balaa muy gën a métti xew am ba ñuy gërëm kële di la
Waaw, kee la ñuy gërëm yow ñu bala.
Waaw, mais nag am na ñoo xam ne duñ ko def, am na ñoo xam ne am ñu sax jot boobule.
saboote, waa di la def ay jëf yu sew. Mhm.
Am na ñoo xam ne seen biir seen kër
Dëgg la, macha allah.
Mhm.
jàmm leen fay wax, ndax loolu jàmm jàmm ko gën. Te gis nga goro yi bu nee na sax, yow mi nga xam ne yaay sa, yow yaay nekk ci kër, yaay jur say doom, yow tamit danga naan na sax am jàmm.
Mhm. Macha allah, mu ngi noonu mu
Mais nag xam nga problème bay am ñoo xam ne dañoo matul kilifa.
Waaw, loolu am na.
Pour man loolu la, dañoo matul kilifa.
Ñàkk a mot kilifa la moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
Yow sa doom sëyi na, am loo xam ne bu nga ko defoon sa sëy bi du la neex.
Du la neex.
Mhm.
Mhm.
Yow doomu jàmbur ñëw ci say tànk nga li, te am na ñoo xam ne dañoo bëgg lu bon.
Mhm.
Mhm.
Ji nga ka ñuy dimbali sax di ko jàppale, di ko uf, di ko pang-pangee,
Kooku lañ gën a ñàkk faale.
Kookoo leen di gën di bon, di def lu bon.
munul togg, munul fóot, munul paase, ñaar dërëm yoru ko, jëkkëram munul dara.
Mhm. Du bale du fobeere. Mhm.
Mais daa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu bon.
Omar, xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Xàjjale. Xàjjale, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaay juy xàjjale, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mhm.
Ñàkk wërsëg, doo jubóog ñëpp, lekk wërsëgu ñëpp.
Omar, aha.
Dëgg la, mu ngi noonu, ñu ngi ko mu ngi noonu, moo nekkoon mu nekkoon seen rubrique école des jeunes mariés, di conseil ndaw si nga xam ne nag moom la lii moom moo nekkee lii.
Macha allah.
Ñu ngi koy masawu baax ba di ko wax ne nag da muñ rek te xam ne fen neexul. Moom mi nga xam ne moom lañ muuroon, bañ koy muur guddi lañ ko muur, ndax nag bëgg suturaa tax ñu ne ko muur ko guddi, di ko wax naa ko boo demee na nga muñ, donc muñal rek. Waaye tamit ki nga xam moom mooy jëkkëram tamit, ñoom tamit ñu ngi koy wax ne moom tamit muñal. Waaye frère jëkkër ji bu mu yëg boppam ci loolu, bu mu ci abusé wu.
Yàlla mooy maye, mooy xañe de.
Li saa wax léegi rek, moom tamit war na def ay jéego yoo xam ne dina tax yaay ji jéem a changé li nga xam ne moom mooy comportement bi mu comporté wu ci diggante ñaari goro yooyu. Donc dañ leen jox rendez-vous ba mercredi bi ñëw, incha allah, ñu andi yeneen thème daal di ci waxtaanee.
Ah, bii moom wax dëgg Yàlla nag Diouf am na solo lool. Bii moom.
Te dugg nga ci biir kër yi moom.
Waaw, tey moom dangaa dugg, dangaa xuus ci biir kër yi, macha allah.
Yaa nga ca néeg ya sax.
Macha allah, amati na solo Diouf, ñoo ko bàyyi.
Tooguma inventé ko mbaadu.
Bii doon bii moom inventé woo ko.
Ah, merci.
Bii moom du inventé, ay inventé. Jërëjëf di Diouf. Donc dañuy dem li nga xam ne rek moom moo di régie, daal di jëlee li ma moom, comme ni ko ajaratu buti mbub Sidi di ko waxee. Donc ci Nepad musical ñu soobu ci.